Ñoom duñu bëgg ci kàddu yu ñu la wax.
Ah, mais nag Kira, ku mën togg tam wax ko de.
Di jàpp ku góor ki ci kàddu yi la wax.
Ku mën wax ko de.
Loo mën wax ko.
Ku mën togg, su la neexee ne dama mën togg.
Ku mën togg.
Non, mais dafa am benn réalité. Tey dañu gis ne wax bi dafa bëri, mais réalité bi demeewul noonu.
Ok.
Loolu daf fi bëri, ñëpp ñu bëgg a régler lépp ci dialogue. Bu leen contenté wu di dialogue, jug leen nen dem ba ci biir kër yi, nen xool nit yi nan la ñuy toogee ci kër yi. Bu leen contenté wu di seen nopp bi lu muy dégg kese, mais dem leen tamit xool ak seen bët. Dafa am solo.
Waaw, mais tamit koo dem ba koy takk, ba koy waaj a takk, bu toogee ni la moom par exemple mën naa toog, yow parole am rek ngay gëm, ndax koo gëmul parole am mënoo ko takk tamit. Il faut confiance boobu noonu aussi tam mu am.
Waaw, mais après mais moom lañ la wax, waruñu yem rek ci parole.
Ah,
Nit balaa nga koy takk sax, xanaa di nga duggante ak famille am, c'est-à-dire di nga dem këram, di nga fa yendu, di nga xam nu mu nekkee ak famille am, di nga xam nu muy defee ak tout ça.
Ouais, bien sûr. Ouais, c'est la moindre des choses.
Donc loolu dina la permettre peut-être nga xam ndax femme bi mën na togg ou mënul togg.
Kenn warul yem rek ci kàddu.
C'est la moindre des choses.
Mais nag mën naa la seet si Jeanne ne sama yaay toggal ma de, damay am gan.
Non, dama lay exiger yow nga toggal ma.
Waxal ne ma ouais, mais su ma nee la tey waxal diw ne maa togg di dugg
nga xam ne yàq rek ngay def, yàq yàq rek ngay def.
Non, ma ne la ku ci bëgg a tester sa gel ndax mooy togg, yow da nga bëgg a takk kii sa soxna, kii veut dire que relation bi peut-être sori na, am na benn affinité bi nga xam ne sekk ngeen ko, nga ne ko damay yendu si wala bëgg nga toggal ma, mu ne la waaw,
dugglu si waañ yi tax takk-takklu.
Loolu la Kira wax.
teelal dem yéen heure yendu, demal midi wala 11 heures, toog ci buntu waañ bi xool xale bi.
Kon xamoo pexey xale yi de.
Xale ya
Ndeysaan.
Incha allah, incha allah, xale bi yaayam ma koy
buntu waañ bi ne ko dama lay dëbbal par force. Waaw, dañ koy dëbbal de.
Wala ñu commandé sax.
toggal ba mu ñor, xale bi yekk ne la maa toggul ci loo dul
Waaye
Waaw, yooyu am na, yooyu ay réalité la, mais dama ne xale bu góor bi bëggee dëgg-dëgg xam ndax gel bi mën na togg wala mënu togg.
mën dara.
Góor yi tamit loolu du leen ko jaral ay dem toog buntu waañ.
Non, booy labat nit en général du leen ko jaral. Tey jii booy labat nit, booy dem sa kër goro, da ngay bàyyi ba 13 heures.
Doo
Waaw, kon bu ñu exiger mën togg bi, ñàkk a mën togg bi,
Waaw, justement, c'est là où le
ankay dinañ ko.
alors bu dee du leen ko jaral, buñ ko
bât blesse, da ngay bàyyi ba 13 heures.
Mais xam nga duñu dem di la toogaanu si waañ bi naan la dama lay dëbbal quand même.
exiger. Buñ ko exiger, bu dee bu leen ko jaral moom buñ ko exiger, ndax xam nañ jamono yi relation yi ba mu doon dëggu gën a dëggu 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 dëggu, xale yi dañ naan togg di yàqal seen copain yi yóbbu di leen naan mën naa togg tey.
Wala sax ñu dem fekki la sa kër toggal la.
Mais Kira, balaa ñoom ñu jàll ci yooyu noonu,
Alors avantage bi.
Mooy yow li ngay def.
mooy li nga njëkkoon wax, mooy comme par exemple des fois ñoom jigéen ñi du ñuy bëgg di dem di sëy seen kër goro yi, comprendre nga?
Jamais.
Te pourtant ca ba nga leen di waaj a takk, waxoon nañ la ne bu ma man foo nekk fa laay nekk, foo ma yóbbu fa laay toog. Mais dañuy dem ba ci biir ñu changer avis, ni la non non, man du ma sëy, foo nekk fa laay nekk. Alors que ñoom xamoon nañ ni peut-être yow yaa ngi si sa liggéey ci benn endroit boo xam ne sa liggéey moom moo la fa bàyyi. Te képp koo xam ne nanguwul dem sëy ci sa ginnaaw, mooy bu ànd bu sa liggéey daggee foofu ba nga war a retourner, du la toppaat.
Tout à fait, on a vraiment un problème.
Mais est-ce que tam Kira du film yeeg théâtre yi ñuy gis kër goro yi, théâtre yi nit ñi ah?
Waa jee.
Ku ci mel ni Amina la muy sëy métti na de.
Waaw, goro Jeanne bi par exemple ci film bi.
Si.
Xam nga seetaan naa benn affaire mu koy defaral ndékki.
Si xamante ne
Doom ji ñëw mu ne ko, doom ji ne ko daaw ndékkee lii kër ga yaay kii mu ngi lay toppatoo nag. Mu ne ko lekkal te noppi. Xam nga yooyu noonu tam, est-ce que du film yi ñoo tax vraiment xale yi ragal dem sëy ji seen kër goro yi?
nee naa mag, il y a des réalités yi fi nekk, mais réalité lu tax tey xale yi mënuñu ko dund, c'est parce que ba ñuy daw ci seen kër parents yi jàppalewuñ leen pour ñu am fit, pour ñu ñeme ñu leen di déranger. Danay gis léegi doom bu xamante ne moom kese ak néegam à 3 ans, am télé ci néegam, kenn du dugg ci néegam, mosula able lalam comme bàjjan ñëw na able sa lal, daf ko def mukk.
Mhm.
Xam na kooku tey su demee di sëyi, y a de fortes chances dafay nekk jaboot bu xamante ne du nangu bokk ak kenn. Jëkkëram tey su ko nee sama sœur day ñëw ci kër gi, dafay wax lu tax mu fi ñëw.
Mhm.
Dafa war a d'abord jaar ci moom, mu xool ban moment la disponible, est-ce que kër gi am na place. Dañuy teg ay protocole yu bëri na xamante ne yow finalement loo ciy conclure mooy kii dafa siis, bëggul kenn dugg ci kër gi.
Mhm. Mhm.
Te loolu daf ko tàmm depuis chez ses parents, ndax parents yi nu ñuy uufee seen doom yi, uuf boobu dafa bëri protection ba finalement dimbaliwuñu seen doom ñi jàng xam yoon bi.
Mhm.
Il faut que ñu delluwaat xoolaat suñu éducation yi ñu jox suñu doom yi, ndax éducation boobu tey moo tax ménage mënatul dem. On leur donne trop d'amour, yombalal leen lépp.
Mhm.
Danay gis ku xam ne xamul sax ci waañ bi lu fa nekk, lépp duñ ko koy defal lépp.
Mhm. Mhm.
On te demande seulement dama jàngi, tu as ton chauffeur na ñëw. Ñi nga xamante ne amuñu yenn confort yi sax, seen yaay moo leen di gën may doole, parce que au lieu mu wax leen dëgg, yaay bàyyi ni gën a couvrir rek, di bëgg a doomam di taaru, parce que taaroom boobu on va faire d'elle une reine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ëllëg si biir bu tasee ñëw toog nga yenu say loxo.
Waaw.
Man moom, man actually bàyyima idea boobu noonu about ne ok, comme xale mun naa grow up in a family boo xam ne dañ ko raise mu am lali boppam, néegi boppam, moom kenn, and then loolu dafa war a tax comme du bugg a share anything with anybody, because mus naa seetaan Michelle Obama mu ne moom bu mu demee White House dafa gëmloo doomam yi ñu xam ne White House is not their home, nekkul place bu gaay war a toog forever.
Si.
So daf leen teach mu xam ne moom du raise xale yoo xam ne mënul nu ñoo lalee lal saa yu ñu ewoo ñooy lal seen lali. So loolu it's not a reason boo xam ne Siis moom, man I believe is siis. Suñ la yaree ak nuñ la mënta yaree, soo amee jikko siis, soo màggee da ngay siis.
Siis boo siisee siis nga rek.
Exactly. Soo siisee rek siis nga. Man, that's how I see it, because am na fi ñoo xam ne yar nañ seen doom yi, ñu ngi am seen néegi bopp ak yëpp, ba loolu taxul they know how to share. Being able to share, loolu has nothing to do with this.
Non, il faut que su ma waxee bu ko jàppee ci benn angle, dañ koy élargir. Su ñu waxee loolu mooy parents xam defuñu benn effort pour di yedd seen doom ci nu ñu war a doxalee ak nit.
Seen doom yi.
Am na tey jamono tey beaucoup de parents amatuñu temps toog ak seen ay doom.
That is what I mean.
Ñoom yaakaar nañu nu ñu joxe confort de vie et puis c'est bon, na nekk ci confort bi pare sa étude dafa gaaw léegi. Na dem jàng, nooy ñëwee rek après ñi may la jëkkër benn la. Mais il y a beaucoup de déception te ñun parents yi ñoo war a jàppaliwaat xale yi. Vraiment di leen di tegaat yoon bi. Des fois xale bi su xatee bëggul partager néegam, na motiver ko ne ko non, il faut na partager parce que àdduna noonu la. Su gisee ne dafay yekkal lu ndaw, na ne ko non, danay yekk lu bëri. Bu ko may mu nekk ci aisance de trop ci kër parent.
Ba mel ni Ngoone Taal.
Su amee aisance de trop, moom du mun dem fu xamante ne conditions yi demeewul noonu. Or un mariage en tout début souvent danay bëgg dem avec des moyens de bord. Les jeunes couples amuñu dara. Parents yi ñooy mottali. Mais il faut que ñu xam dañuy dem ndànk-ndànk fii ak 10 ans, 15 ans, on va devenir comme les parents.
Aïcha Ajaratu, rapidement, bu dee dafa am loo ci bëgg a yokk ñu tëj. Ci parents yi ni ñu yare seen doom yi ba fu ñu sëyi duñ fa mën a toog.
Waa jigéen bi àdduna yi baax moom, jigéen boo nekkee ci kër da nga war a togg. Am na ñoo xam ne dañu mën togg, am na ñoo xam ne dëgg la dañuy jàngi ba jàpp ñu ci togg bi ba maîtriser wuñu. Am na ñoo xam ne neen sax mënuñu ko togg, suñ ko sottee sax balaa ñooy bati bu ñuy sotti rek daw nañ àndandoo ak diwlin bi. Loolu lépp man dal na sama benn rakk, waaye léegi mu ngi góorgóorlu, léegi mu ngi togg ndax dem na jege mag muy togg. Jigéen daal da nga war a mën togg ci biir kër di defar ba mu baax. Àdduna xamoo fan ngay dali, on sait jamais, xamoo ban kër ngay dem. Te xale yi tamit buñ bëggatee sëy, bu ñu ñëw di naan seen njëkke yi nañuy togg ñuy togg. Yow miy jeeg bi yow yaay togg.
Ah, ajaratu, loolu metti na de.
Waaw, yow mi jeeg bi tamit da ngay togg, waaye nga fekk sa njëkke ci biir kër gi nga
Mais dëgg la, mais dëgg la. Wax na
Chaque jour.
wëlbatiku ne ko yaay togg, di manko di def say façon.
waaw.
Xanaa kooku du liggéey.
Soo xëyee porté malade ne na togg, su toggul duma
Damay dëggali na wax.
Xanaa kooku du liggéey.
togg, loolu day dem ba tas sa sëy,
Wax na dëgg.
Exactement.
te loolu moo fi am.
Ah,
Loolu moom waroo ko lijjanti.
Yaa war a togg.
Yaa war a togg loolu, waroo ko lijjanti sax.
Suñ la jàppalee nga xam ne sa njëkke bi dafa am xel, ñu déggante. Waaw, suñ la jàppalee nga xam ne sa njëkke bi dafa am xel,
Ñu dégloonte.
Dafa am xel, exactly.
yow la ñu muur, yaa sëy si ci biir kër gi, yaa war di togg. Waaye seen nga ko mu ngi maquillage, mu ngi def ay silam, di def ay weem, nga naan noo dafa yomb torop.
Surtout sili, ajaratu, sili surtout
Waaw,
ndaw futti.
silu bëccëg gi.
ne nga jékki-jékki naan noo mbaam la wala man duma mbaam, après nga
Chaque jour. Xanaa sa kër ndey ak sa baay sax doo togg chaque jour.
Jigéen dañu war a arrêter di wujje
porté malade.
Ah, loolu moom
ak
Ab waaw kay, loolu
dafa metti.
parce que seen
buñ ko bàyyiwul moom kër yi day
Ah,
sëru jëkkër yi.
tas rek.
may ko mu yeggali kii daal.
Waaw, loolu buñ ko bàyyiwul kiyaa kër yi day tas rek. Ndax munoo ñëw ci kër fekk fa sa jëkkër, sëram nekk ci biir kër gi, wala koo xam ne sax bi ngay ñëw nee na Yàlla ma noppalaku, yow nga dee ne moom ngay jongante, boo toggee 2 jours porté malade mi tutu biir, mbaa nga dem hôpital wala nga tëdd sa kër yaay, mbaa nga dugg foofu, loolu sa sëy du dem. Trop tard sëy boobu dafay yàqu. Ba pare am na jeeg joo xam ne dañuy togg, seen goro du ko ñam, seeni njëkke duñ ko ñam.
Dëgg la de,
Men bu doon omelette la sax noonu la ñuy dugg ak moom ci seeni mburu, lekkandoo ko, seeni goro duñ ko gis, seeni njëkke duñ ko gis. Soo waxee ñu naan moo doon rosi sàq de, waaye ba léegi ñamuma ko, maa ngi lekk peeton.
Waaw.
Am na fi dañ koy gis, yooyu yëpp nañu ko éviter.
Moo doon distance.
Xale yi ñu bàyyi ko. Boo bëggee nit ki da ngay bëgg ay mbokkam, soo bëggee nit ki da ngay bëgg ay rakkam.
dëgg la.
Bu fekkee da nga ñëw nag di woote taar, kon sayo ñi jël appartement yi loo ci gis après ku ne da ngay ñibbiwaat sa kër yaay.
Déedéet.
Déet.
Lu la dal nga ne fase nañ ma, loo def nga ne dugg na fi génn fi. Am na ñoo xam dañu jéngu sax, dañu bañ na ñoom dootuñu
Déet.
Mais ajaratu, appartement yi lan moo ko indi?
dem.
Lan moo tax appartement yi léegi?
Appartement yi dafa am ñoo xam ne dañuy sëy ak seen borom kër, Yàlla da leen teral. Am góor ñoo xam ne tamit nekk ak seeni famille da leen di déranger, duñu ko mën, duñu mën a nekkandoo ak ñoom, li ñu bëgg yëpp duñ ko mën. Am ñoo xam ne toppandoo moo leen ci dugal.
Am ñoo xam ne dañoo liggéeyi,
Am merci.
Am ñoo xam ni nag, am ñoo xam ni ajaratu, comme ce fut mon cas, ba ñuy génn seen kër
liggéey leen yóbbu.
Waaw,
yaay ak seen kër papa boobu amuñu jabar, amuñu.
Amaguñ.
boobu amuñu jabar.
Waaw, si voilà.
Loolu tamit pour nga retourner leen indi leen ci biir kër gi day metti.
Non, duñu retourner moom, duñu retourner.
Faaw ñu toogaat ñoom tamit di woote intimité bi ak seen jabar. Jabar ji nag moo war a am xel samedi ak dimanche mu dem di toggi,
Nañuy dem sax.
Waaw, dëgg neexul.
Moom mën na dem sax moom mu toggul.
nay dem di toggi, di yàq di teg, ñooñu sentir ko. Bu fekkee yàkkul tegul, mu dem jaxasoog famille bi,
Ajaratu.
Waaw.
Waaw.
ñu sentir ne jeeg bi jeeg bu baax la. Waaye teg la say tànk, soo wàccee tëdd tabaski ba tabaski ngay dem. Te tabaski am na nu muy demee sax nga naan 5 heures sax du ma fa fekk, suñu yekkee rek ma jubal dem, du ma seen morom, sama kër laa jëm.
Du yoon. Dëgg la.
Am na ci ay nit
Tee ca xar ya di xëccoo naan nañ ko xaar ci digg bi,
Ay waay.
Ah waay, ànd naa ci ak yow de, yéen a am pagaay.
Bu dee bëgguma Daba Boy mi.
Yàlla nañ ci Yàlla mosu. Gis naa koo xam ne dana nañ xaaj sama xar ci digg bi.
Nga ni 5 heures mu ne lan, 5 heures mu ne lan.
5 heures mu ne duma fa fekk, aw ma sax seen jot.
Mais man nag moom ay booru 5 heures damay ñibbi, mais duma wax lii yëpp.
Yow 5 heures nga ñibbi.
Waaw,
Mais duma wax lii yëpp.
Mais daba li mu wax ni dafa am de.
mais da ngay ñibbi rek.
Ndafi jee yow ku garaaw nga, 5 heures nga tàggoo def sa
Mais duma wax lii yëpp.
En tout cas
saak.
Man sama goro may libéré, yeewi
daal, Kira, exemple.
Waaye ajaratu, man d'accord naa si ñibbi 5 heures, parce que
ma ne ma demal.
Ah,
yow tamit da nga war a dem toppatoo sa jëkkër, nga def ba mu baax.
Sa jëkkër mi ngi si kër yaayam.
At the end of the day da nga need
waaye yow sa jëkkër
Sa jëkkër mi ngi kër yaayam.
privacy with your husband.
moo toppatoo boo xam ne yow moo awa awa
Sa jëkkër mi ngi kër yaayam. Xanaa da ngay dem toppatoo sa bopp.
Ak ñi lay woo naa la maa ngi sa kër ani yàpp yi ñooñu tamit.
awa yow seet bu bees nga. Awa awa
Awa.
Xam nga réew mi ba pare di wax ci télé.
awa yombe. Eva, Eva, Eva,
Ajaratu, jamono wóorul.
Waaw, baax na.
sëy bi nga xam ne yaa ngi koy sëy, yaa ngi sa jëkkër a dëkk. Soo demee ba kër ndeyam nag, war nga faa mën a def 24 heures. Toog fa saafonteeg ñoom, ñu xool leen te bañ a war jikko ji.
C'est la moindre des choses.
Waaw.
Waaye ay xeelu na ma, xaaral ma defar sac bi. Sama njëkk bee gis nga ni ma nuyoo. Xoola bi muy xelli boisson bi di ma ko jox, daf ma rejeté. Mbaa ni mu ko tegee yooyu, boo ko xoolee doo sëy.
Déedéet.
Góor daal ku ko bëgg bëgg ndeyam.
Dëgg la de.
Ki bëgg sa jëkkër di nga bëgg ay mbokkam ndax ñoom la am.
Waaw, ganaar moom mënoo ko bëgg bañ ay nenam.
Waaye xale yi defatuñ ko de, genre na fi jee yi 5 heures ñu takk sac bi. Naan maa nga sama appartement di nooyal.
4 heures sax dañuy dem de, dëgg la de.
Na fi yooyu dee ko éviter waay.
Man tabaski moom 15 heures incha allah fekkoon na ma sama kër 15 heures.
Waaw, yaa ngi dégg. Donc yooyu noonu yëpp ay problème la après.
À Jacques 15 wala 14. Waaw, sama goro bi moom meilleur.
Voilà, njóobee ni dañu baax.
Waaye xam nga nag ajaratu nag, en life bi
Ah
Meilleur.
tamit ku nekk ak sa intention, ku nekk everything. Man I believe in intention.
ah, na fi de ay gorom dañoo baax.
Meilleur, ma ni la meilleur.
Ah, dañ lay wax 5 heures nga dem.
Non, mais Nafi dafa
Bu ñoom dañ maa teggil yooyu yëpp sax, maa ko tegoo rek.
Très bien, tegoo ko tamit pour sentir
Waaw.
non.
tuuti plaisir u sëy.
Waaw.
Da ngay jéem a jaag-jaag ñëw sonn dugg ci marché yi dem ñëw indi yëpp ñëw toogandoog ñoom.
Te ajaratu man sama kër goro dafa neex de.
Ah
Meilleur.
Des fois nag xale jigéen,
Liberté 5.
waaw.
Yendu fa jar na lu ne.
des fois xale jigéen yi bañ di sëy ñu bari nag, Kira, ah, xale jigéen yi bañ di sëy ñu bari, maanaam am na ay yu sew yoo xam ne dañ leen koy faral di def seen kër goro yi.
Ah, danañ fa ànd, danañ fa ànd.
Soit seen goro yi bëgguñu leen, ndax des fois nga gis góor goo xam ne dina takk jabar joo xam ne du neex yaayam, wala ca takk ba amoon na xëccoo, du neex ay sëram.
Loolu am na.
Donc mu am yenn genre yoo xam ne bu demee ci kër goro ba, peut-être am na ñoo xam ne duñu fa wax ak moom, wala buñ leen nuyoo duñ ko fay.
Wante nu ñuy jàng jëlale, nu ñuy
Waaye mbay, loolu lépp am na.
Waaw,
jàng.
Mbay, yow li ngay wax ni yëpp am na, waaye yow yaay muñ, yow mi bëgg seet doom.
dëgg la de.
Non, et puis dañu war a jàng, dañu war a
Yow yaay xool ñu xeelu la nga ne tekk toog. Doon jeeg pire, doon jeeg bi. Ñuy teg ndab yeeg teg lépp, buñ la rejeté sax nga jóg di taaj. Doon jeeg bi. Su boobaa ñoom seen yaram dana daw. Ñu ñëw wax ak jeeg bi baa ñu toogandoog
Ah,
Ajaratu, am nañu seen
jeeg
ajaratu, am nañu seen yaram dul daw de
yaram dëgër de.
waaw, loolu ba tey am na. Xam nga ki la bañ mënu laa bëgg.
ak fi réew mi toll.
Waaye est-ce que ci kër gi mu ngi maasale? Waaye yow tamit jeeg bi boo woowee bët doon jeeg buy poobaraate baa buy kaani, seen jotaay day jax.
Dëgg la.
Ndax toogaay ba du neex. Waaye mbay paccax mi bu takkee jabar indil ma ko ci biir kër gi.
Waaw.
Xale bi mosuma koo bëgg te lii la Yàlla dogal.
Waaw.
Maa ngi maslaa ak moom.
Waaw.
Dañuy maslaa rek ba keroog
Waaw.
Man ànd naa si loolu.
may génn dem di ñibbi, kenn du bëgg ñëpp, ñëpp du bëgg.
mais Awa,
Man ànd naa si loolu, waaye si leena rek laa àndul, mooy ajaratu, gis nga léegi su fekkoon sëy bi ak nga koy seexa ak sa ay njëkkee ak sa ay goro dafa nekk rek si côté ay jonge, def li nga war a def, même su la gaay xoramalut sax, yow bu leen faale, yaa ngi si leneen.
Mooy lan?
Kon noonu fooguma ne kenn dina am problème boobu. Ba léegi dafa dépassé loolu.
Ça c'est vrai.
Comme yow mun ngaa am jommi toog def lu la ne dara, faalewuloo dara, ku wax ba ëllëg yow sax yow nekku si lu la lu loo war a def as jabar, loolu ngay def. But at the end of the day, ndax ñi ngi fa fekka, ndax ñooñu am na loolu, am na leneen lu mu leen jaral loo xam ne yow jaral la ko. At the end of the day dañoo yaxa sa carrière,
Ngi
Waaye yow li nga wax
yaxa sa life, loolu la.
wax waxi mag de. Xale baa ngi wax waxi mag de.
That is the problem.
awa awa, àdduna da ngay xam ba ci tey sunu yaay yi li tax ñu toog ci télé bi muy yow di man dina fi di kene. Xaar ba nu xaar rek la. Tey buñ la waxoon la leen njëkkee def ak yeneen goro ya def ak sa papa lam leen def ak sama papa.
Dëgg la de.
Barki yonent bi tey du Yàlla du la fayee Sen TV réew mi doon nangami personne nga nekk fii di tararari
Wax nga dëgg de.
alors
nit ñi di la dégg ñu rey kenn rey
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg de.
Kira, tëjal, ñu tëjal, tëjal Kira.
kenn rey. Loo xaar rek loo ngay gis, loo muñul doo ko am.
Wax nga dëgg de.
Ajaratu, loolu
Rubrique bi
Lu waay nangu
moom
jël na 30 minutes.
doon taalibeem doo mën a doon sëriñam.
Kira, tëjal ñu jeexalee foofu.
C'est vrai que boobu taal ba
Barke yonent bi, lu waay doonul taalibeem doo mën a
moom dëgg la.
Doo doon.
dëgg la, dëgg la,
doon sëriñam.
Jamais.
Loo muñ moom ngay am. Ku muñul doo am doom ju baax, doo am lu baax.
c'est vrai.
Ndax fépp a metti. Léeg-léeg nga gis nit bu bokk ak sa jëkkër nga soof ko. Léeg-léeg nga am bës, amul bës mu jéppi la.
Dëgg la.
Léeg-léeg sax nit di la wax dara bokku na ca ñey njëkk di bind di la wax ay musiba. Moom ca lay bokku te yow boo xamul écriture am doo ko xàmmee.
Dëgg la, ajaratu.
Waaye yow yaay muñ bëgg ki nga bëgg nga kontaan ci moom.
Boo xoolul écriture am doo ko xàmmee,
Wax na
Merci beaucoup.
dëgg la.
dëgg.
Tey mën nga ne sama goro dafa baax, moonte sa goro am na heure boo xam ne poobaroon la, tey la baax bi feeñ. Am na yeneen ak yeneen yu muy togg ci pet. Man tey mën naa ne ñi ma seqal ñëpp dañoo baax, ñi ma bëgg ba takk ma. Waaye xam nga lu may ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla sore la cat. Ndax cat dafa sew te at yi lu muy gën di yàgg lu ne xaj na ci.
Waaw.
Nit mën na laa xool ba mu neex la poobar.
Te loo seetlu si nit gis ko.
Alors je reviens à mon sujet.
Aïcha, Aïcha, ajaratu Aïcha lifin ñu jeexal foofu.
Je reviens à mon sujet parce que c'est très important. Li Awa mujjee wax Ñàkk mën supporter di defante ak keneen ku dul sa famille, c'est parce que tout simplement ba nay ndaw sa waa kër.